Da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex ngir nga comprendre réellement kan mooy Badara Gadiaga.
Boobu nit tamit Tahirou Sarr, mais waa ji dafa mel ne y a un acharnement aussi ci nit ki, parce que du rek tey njëkk nañ ko fi tudd ci 94 milliards yoo xam ni dañoo def instance yëpp mu gagné ko. Voilà un gars qui ne parle pas, mais à chaque fois buñ ko jiñee dara mu dem ci yoon gagné lay ci instance yëpp. Dossier 94 milliards lu ko gën a yëngal Sénégal amul. Il a gagné ci instance yëpp te waxul dara.
Bokkoon naa ci ñi nga xam ne bi Badara Gadiaga waxee wax ji dañu ne rek ci seenum xel Badara Gadiaga day lii mu wax moom xam na ne du dëgg, waaye xaj na li tax mu wax ko dafa am luñ ko jox rek ngir wax loo ko wax ji mu daal di koy wax. Waaye gravité wu situation bi sax moom xaj na xamu ko. Mais ndekete yoo Badara Gadiaga mooy ki ñu gën a xam li xew, ndaxte man dama jàppoon ne Badara Gadiaga mësul gis Tahirou Sarr, mësul dégganteeg Tahirou Sarr, wala sax mu xam koo xamante si ne jege na lool Tahirou Sarr. Waaye Badara Gadiaga moo ñëw weddil ñu ñun suñu gëm-gëm boobu ñu amoon kani moom mii kat ku jege Tahirou Sarr la. Ñu déglu Badara Gadiaga te di si wax.
Man damay dem Rëbës di seeti suma xarit Lat Diop, muy suma xarit, ma koy assumer à chaque fois ci télé bi. Xam naa ni koor a ngi koy doog a fekk ci kaso, maa ngi koy mastawu bu baax, di mastawu fameem. Suma xarit Tahirou Sarr, xam naa ni koor mi ngi koy doog a fekk ci kaso, maa ngi koy mastawu bu baax, di mastawu fameem. Di ko wax tamit ci Farba Ngom, di ko mastawu, di mastawu fameem.
Nee na damay assumer, mais Badara assumer gi da nga koo yéex a defee. Fa nga waroon a mën a assumer mu saf xorom foofa dafa weesu. Keroog bi ngay wax mel na yee yaay sa wax jii ngay wax kat danga koy wax ngir Yàlla, waaye yow xamoo Tahirou Sarr, mosoo gis Tahirou Sarr. Bu fekkonte ne booba nga assumé woon kane yow mii kat ku xam Tahirou Sarr nga, Tahirou Sarr sa xarit la, su boobaa xaj na wax ja dana safe. Mais pour l'instant nii sa wax ji mënatul safe dara. Tey itam war nañu posé wu question, est-ce que warati nga wéy di wax ci plateau boobu bu fekkente ne dañ fay traité thème bu jëm ci Tahirou Sarr ak thème bu jëm ci Farba Ngom? Ndaxte li ko waral, da ngeen a dalaloon ci plateau boobu un jour di Sadikh Top, mu doon wax ci mbirum ASER ba wax ni directeur bi muy Samgel xaritam la. Yéen ñëpp ngeen attaqué ko, wax ko ne gannaaw diw sa xarit la, amoo maanaam daanaka droit wu ñëw fii di toog di ko défendre, ndaxte li ngay wax du too ko wax objectivement, mais da ngay wax pour setal sab xarit, kon yow waroo ñëw fii di wax. Loolu ngeen ko waxoon. Loola nag bu dee loo leen gëm la ba ngeen koy wax te yéen a ngi koy gëm ba tey, Badara Gadiaga plateau boobu noonu buñ fa dee traité mbirum Farba Ngom, di fa traité mbirum Tahirou Sarr, moom warul bokk ci ñi nga xamante si ne ñoo fay jël parole, ndaxte bu boobaa dootul waxati objectivement, waaye day wax ngir défendre ay xaritam. Loolu itam loo xam ne la dañ leen koy yóbbante tey, ñaan Yàlla wax ji Yàlla na yegg si ci yéen ba ngeen xool ba xam loola noo leen ciy jëfee, ndax it sénégalais yi ñoo ngi xëppi seeni bët di xool li ngeen di wax ci ñeneen ñi, noonu la yeyee ci yéen. Bu dee kaneen warul te am sañ-sañu ñëw ci plateau di wax ngir ne diw mii kat sama xarit la, bu dee loolu dafa laal ab xaritam warut a ñëw di ca wax, ndaxte mën naa défendre xarit ba fàtte dossier ya. Kon itam na mu yeyee ca kookee noonu la yeyee ci ku mel ne Badara Gadiaga. Fu ñuy waxee mbirum Tahirou Sarr di fa waxe mbirum Farba Ngom, wuru faa am sañ-sañu di jël parole di wax, rawatina ci plateau jàkkaarloo, ndaxte loolu ngeen jàngaloon sénégalais yi. Bind boobu nag ñoo ngi xaar ngeen tari ko, ñoo ngi leen di seetaan te di leen déglu. Jërë ngeen jëf.